Waxtu ci Télé Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. La ca gën a fës, aw tiis ca réewum France. Rédaction bi di Charlie Hebdo, sunu mbokk taskatu xibaar yi la ñu xëy cong, faat fa 12 nit, bokk na ci ñaari takk der. François Hollande, njiital France, ba mu ko yëgee la dem ñaawlu na mbir ma. Sidia Bayo moom it ma ngay wutali foofee ci réewum France. Bu nu sukkandikoo ci ñi koy layal, bokk na ci maître Bamba Cissé. Jamono ji ñu ne ma nga ci ay waajtaay ndax dañu ko yóbbu këram mu jël la mu fa soxla, bu ko defee mu daal di mën a wutali France, ànd it ak ñi nga xamante ne si ñoom ñooy takk der yi koy gunge. Procès Karim Wade, àtte ba ngay dox tey jii ci suba gi. La ñu fa nemmeeku mooy confrontation diggante ki fi nekkoon jiital cadastre Tahibou Ndiaye jànko ak Ibrahima Wade, ñu ràññee woon leen ca direction générale bu domaine. Daañu dem ca àttekaay bu mag bi ci Ndakaaru fekk fa Mody Gueye. Dossier bés bi tey ji, mbokk yi, soxal wàllu politique, ñu jagleel ko diggante bu ñagas bi dox lu ci mel ne OFNAC, ARMP ak ñi nga xam ne ñoom ñooy borom mi ndombal tànk. Tàggat yaram, sunu gaynde yi bàyyeekoo nañ Ndakaaru niki sànq, ña nga ca roplaan ba leen yóbbu El Jadida, diwaanu Maroc. Ñoom sunu gaynde yooyee, kenn ca seeni naataango Sadio Mané ñu koy xaar nag dibeer. Diafra Sakho moom bu yeboo ñu bàyyi ay mbiram ndax kaan bi du ci bokk. Maître Augustin Senghor ak ñi yëngu ci wàllum football rafetlu wu ñu doxalinu njiital club bi di West Ham ba mu bokk. Beneen ponk ci biir xibaar yi, mbokk yi, li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye lay doon, yaatal gi léegi léegi. Sidia Bayo, doomu Gambie bi nga xam ne Sénégal dafa jël dogal génne ko, tey jii ñu jote ci ay xibaar ne moom Sidia Bayo sax tey jii la fas yéene wutali réewum France, ba tax na maître Bamba Cissé di ko layal nekk ci ligne bi. Maître Bamba Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mu mel ni mbirum Sidia Bayo gis nañ ci lu gën a gaaw, maanaam seen client sax fi mu ne nii daanaka ne ñu ma nga caay waajtaay yoo xam ne dafa fas yéene dem France.
Waaw, gannaaw bañ ko téyee lu toll ci 6 fan fële ca sûreté urbaine ba finalement sax mu feebar, dañu yëg ni aussi dañ ko jël léegi di ko yóbbu këram pour am ñu fa seet pour préparer, xam naa ni génne biñ ko war a génne. Li may ñaawlu rek mooy defoon nañ benn procédure devant la Cour suprême. Cour suprême jël na dossier bi di prononcé wu. Le temps que mu koy def, autorité sénégalaise yi dafa mel ni dañ ko contourner pour jël Sidia Bayo yóbbu ko étranger. Sénégal xaw gaaw ñu lu mel ni daan na am mais bariwut, parce que ñun dañu nekk dëkku teranga, nekk dëkk bi nga xamante ni dañu daan teral doomu aadama yi fi newoon, étranger yi. Loolu moo tax aussi ñu saisir d'ailleurs le Quai d'Orsay, autorité française yi, pour ñu observer également li am. Appelé nañ communauté nationale ak internationale yëpp ñu xool mbiru Sidia Bayo ni ñu koy traité Sénégal, te ñu ngi koy observer. Ñaareel mbir bi may wax mooy ku mel ni par exemple Amadou Ahidjo jaar na fi, problème musul am. Ku mel ni Hissène Habré jaar na fi, kenn musu ko fitnaal comme ni ñuy fitnaalee Sidia Bayo. Ku mel ni Amadou Toumani Touré, barki démb gis nañ ko. Li ñu am rek mooy d'habitude dañuy ñëw di teral gan yi, di leen bañ a fitnaal, quel que soit maintenant lu ñu mën def, ñu bañ leen tëj tëj yu yàgg, di leen sonal, di leen kii, parce que Sénégal xamuñu loolu. Donc actuellement procédure bi mu ngi au niveau de la Cour suprême. Mënees nañoo xaar tuuti Cour suprême prononcé wu, ñu jéem a xam ndax Sidia Bayo day dem France wala du dem France. Li am ba am mooy nañu respecter droit am, nañu respecter état de santé am, nañu veiller à sa sécurité également. Au-delà de tout également, c'est un étranger boo xam dafa demandé woon asile pour toog Sénégal, opposé wu au pouvoir de Yaya Jammeh.
Maître Bamba Cissé, ngeen ne sax xeex bi da ngeen ciy dem ba jeex, du leen bàyyi. Waaye leneen loo xam ne nemmeeku nañ ko muy xibaar bu ñu doon wax ne Sidia Bayo papam dafa faatu ba sax ab néewam ñu waroon ko indi fii ci ak roplaan, fas yéene ko jébbal boromam. Ñu ne sax boo moytuwul moom du dem ca rob ba. Mbir mi naka la tëddee?
Waa, papam dafa faatu bi ñu ko jàppee, donc ñu ngi koy indi actuellement pour rob ko Touba. Moom li mu bëggoon mooy mu assister ñuy rob papam, mu toog, ñu bàyyi ko mu célébrer le deuil de son père, ne serait-ce que parce que mbirum doomu aadama la, mbirum jullit la, mbirum respect ay droit am la, parce que bu ko tey am na droit papam buñ koy suul wala buñ koy dëj mu teew. Donc Sidia Bayo aussi du loo xam ne da ko ñaan, mais dama xalaat ni loolu même bu doon du exigence am, état du Sénégal waroon na ko mën a may loolu. Donc yooyu yëpp ay circonstances la yoo xam ne en plus mu feebar feebar bu metti actuellement, circonstances la yoo xam ne dafa mel ni ñu ngi maltraité, di ko fitnaal ci loo xam ne teguñu ko ci àq ak yelleefu doomu aadama. Mais.
Mais comme li may wax rek, combat bi day continuer. Dinañ dem ba fi nga xamante ni war nañ fa dem ba lii yëpp aussi ñu xam ni ay brimades la yu ñuy exercer sur quelqu'un boo xam ni li mu def rek mooy opposé wu au pouvoir tyrannique de Yaya Jammeh. Te Sidiya Bayo dafa day continuer di taxaw di opposé wu à ce pouvoir. Bu ko deful fii it, waa France dañ ko ko may.
Mu mel ne ni ngeen ko déggee, maître Bamba Cissé di layool doomu Gambie bi di Sidia Bayo. Ñu wax ba tey ci mbirum Gambie moom mi ak doomu Sénégal ba ñu ne dañ ko faa teg loxo ak njabootam di yeewoo fii ci diwaanu Tëngéej. Ñoom nag li ñu bëgg rek mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit yi ñu daal di wax ci mbir mi, ndax nee ñu fi mu ne nii am nañu ak njàqare. Ñoom daal seen xel dafa daj lu dul dañoo jàpp ne seen doom ji dañ ko bëgg a tuumaal wala ñu laaleel ko ci coup d'état ba ñu def te antuwul ca diwaanu Gambie. Lu ci mën a am, moom taximan la, fekk baax Tëngéej ñu ko waxee, ay atam toll ci 40 ak yu teg. Ñu wax ci fitna gi laal sunu mbokk taskatu xibaar ya nekk France. Rédaction Charlie Hebdo dañu xëy cong ko, 12 nit ñàkk ci seen bakkan. Ñaar yi sax ñu ne ay takk der lañ, waaye lu ëpp ci ñi faatu ay taskatu xibaar lañ. François Hollande ba mu eggee yëkkati na ay kàddu, nee na mbir mi mi ngi lal rek ci terrorisme, moom loolu la gis. Codé Ndiaye moo ñu ci dikkaatal.
Ci réewu France, 12 nit ñàkk seen bakkan gannaaw bu ay doomu aadama duggee ci journal bi di Charlie Hebdo, daal di fay dóor ay sox. Si ñooñu ñàkk seen bakkan, ñu mun ci nemmeeku ay journaliste waaye itam ay takk der. Fi mu nekk ni nag, François Hollande amal na ab doxu nemmeeku ci bërëb boobule. François Hollande li mu xamle mooy acte bi ab acte terroriste la, ba tax na sax mi ngi waajal ab réunion de crise foofu ci palais de l'Élysée. Fi mu nekk ni nag, France yëpp mbir mi la ñuy waxtaanee, muy rek loo xamante ne nii doon na lu tiis lool. 12 nit ñàkk ci seen bakkan, waaye fi mu nekk nii nag bilan bi mën na yokku ndaxte ñu bëri jëlee nañ ci ay gaañu gaañu yu metti. Ba muy door, 11 nit la ñu woon ñu si ñàkk seen bakkan, waaye fi mu nekk nii nag keneen yokku na ci bilan bi rek doon fi mu nekk nii 12 nit yu si ñàkk seen bakkan. Mbir mi nag andi na njaqare ci rédaction yu bëri ci réewu France, mu doon rek lu tiis ci way journaliste yi.
Way journaliste yi xëy ñu bëri ci ñoom faatu ci rédaction bu Charlie Hebdo ak cong boobilee. Di fàttali ne ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo def jéye ji dañoo mujj rëcc. Fi mu ne ni jàppaguñ leen, ne ñu daal ci benn arrondissement ca Paris ba ñu dayee ba àgg foofee ca lañ fa gaare woto bi nga xam ne moom la ñu yóbbu woon. Ñu ne nag ngànnaay yi ñu yoroon bëri na, waaye nag fi mu ne nii daal kenn tegagu leen loxo. Ba noppi itam bilan bi mën naa yokk 12 yooyu, mën naa am dara tegu ci ni ko Codé Ndiaye waxee, ndax ñu ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti, maanaam ñu bëri ci ñoom ña nga ca diggante dund ak dee. Ñu dem ca ëttu àttekaay bu mag bi ci Ndakaaru, fekki fa Mody Gueye. Mody, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Faty Dieng.
Mu mel ni tey confrontation la ñu xëyee diggante Tahibou Ndiaye Dianko ak Ibrahima Wade, seen mbir fan la mujjee?
Ni nga ko waxee noonu la am ba bi ñuy dakkal li nga xam ne moo di audience bi 13h jotee, ñoom ñoo taxawoon ci kanam baar bi. Mu nekk ki nga xam ne moo nekkoon directeur domaine diggante 2000 ak 2002, mu di Ali Tine, ak Ibrahima Wade nekkoon directeur tamit domaine diggante 2003 ba 2009, ni ki noonu tamit ki fi nekkoon directeur cadastre 2000 ba 2012, waaye tamit Assane Diango moom mi nga xam ne moo nekkoon directeur impôt et domaine 2000 ba 2006. Xam nga nag li tax ñu teg leen fa ñoom ñeent, ndax kat dañoo bokkoon commission gi nga xam ne moom mooy dogal ndax suuf si war nañ koo jox diw wala waruñ koo jox diw, waaye tamit bu amee coow ñoom ñoo ci war a sëgg gëstu ba xool fan la dëgg féetee. Loolu nag suuf soosu nag li mu soxal moo di ab terrain boo xam ni du nga féetee fële ca Rufisque, te li nga xam ne moo di Abdou Mody Ndiaye moo ko moom, ak terrain boo xam ne dafa nekk ci corniche bi, ñu bëggoon koy weccoo ndax foofa ci Rufisque dañ faa bëggoon a tabax li nga xam ne moom moo di direction impôt et domaine bu diwaanu dëkk Maam Kumba Lang boobu. Waaye nag terrain bi ci corniche bi, li tax mu indi coow, kii moo col général Cissé mi ko moomoon, moom nag dafa wàcc woon ak li nga xam ne moo di redevance yi mu waroon a jox waa impôt et domaine. Ci loolu gaañu woon ne dañuy nangu terrain bi ci moom. Loolu nag ki nga xam ne moo nekkoon directeur impôt et domaine jamono boobu di Assane Dianko, moom nag dafa lànkoon tëdd ndaare ne weccoo gi mënul nekk te mënul am, maanaam da koo bañoon. Ci loolu nag Abdou Mody Ndiaye dafa seeti woon kii fi nekkoon jëriñ ji ñu dénkoon wàllu budget, mu di Hadjibou Soumaré, daal di koy wax mbir bi ne ko man terrain bi ci kuréel bi soxal naa. Loolu nag ki nga xam ne moo Hadjibou Soumaré, ndax moo nekk seen njiit, moo joxe woon dogal ngir ñu daal di koy jox terrain bi. Ci ginnaaw si loolu, ki nga xam ne mooy général Cissé, moom nag nekkul biir Sénégal, waaye ñu ne bu ñëwee dina teew ci kanam bar bi indi ci ay seedeem. Moom nag moom dañu ko daal di jox beneen terrain boo xam ne moo féete Almadi. Waaye nag Fati, da nga ma laaj lan moo indi terrain boobu ak dossier Karim Wade. Terrain boobu nag bi ci corniche bi, ginnaaw bi ñu ko joxee Abdou Modou Ndiaye, ay article di ci tegu dafa dellu ci ki nga xam ne moo di Bibo Bourgi, ndax Abdou Modou Ndiaye moom la ko wëlbatiku daal di koy jaay. Te terrain boobu fi mu nekk bokk na ci li nga xam ne Moo di dossier bi ñu daqal Karim Wade ci 117 milliards yi, maanaam bu ñu ko évaluer terrain boobu ci la daal di bokk. Li moo waral ñeenti seede yi ñu teg ci taal bi, ñoom ñëpp nag nekk affaire impôt et domaine, mu nekk mbiram suuf fi mu nekk la ñu toll daal ci dossier bi, soxna Fatou Dieng.
Mody Gueye, yaa ñuy toppal loolee lépp, ñu lay sant di la gërëm. Ñu wax ci njàng ak njàngale, faculté bu médecine la ñu laajoon ci ay ndongo, fi mu ne nii seen xel dal na. Recteur bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, professeur Ibrahima Thioub, di dalal xel ndax ñoom bu njëkk dañ leen joxoon ay ndongo yu ëpp 1000, fi mu ne nii wàññi nañ ko ba jox leen lu toll ci 645, ñu nar a dem ca médecine, pharmacie ak odontologie. Aïssatou Paye Fall, Abdou Karim Diop, bi xibaar bi daanoo dem nañ université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñu teewlu lañ fa jëlee.
645 ndongo la ñu orienté ci faculté de médecine ak pharmacie bu université bu Ndakaaru. Ki ko xamle directeur bi, ginnaaw bi nga xamante ne njuumte am na ci lim bi ñu njëkkoon a joxe.
Waa médecine ñoom fekk na ñoom li ñu wax mooy 645. Jox ko Campusen, Campusen orienté bachelier yi. Bi ko waa médecine jotee, ñu ni ñoom loolu jaaxal na leen ndax waxuñu woon ni 1100 lañ soxla. Biñ ko waxtaanee la ñu gis ni njuumte li mu ngi jóge ci secrétaire général bi, lim bi mu ma yónnee.
Bi waxtaan amee ci diggante parti, ay solution am, sikki sàkk jeex.
Faculté de médecine am nañu li ñu bëggoon, te itam ndongo yi ñu ni woon di ngeen jàng médecine, dinañ jàng médecine ci daara joo xam ne ji li ñuy jàngale ak ña fay jàngale ak kay nangu njàng mi muy CAMES yépp ñoo ko bokk ak faculté de médecine, de pharmacie et d'odontologie bu université Dakar.
Njiitu association étudiant médecine bi gis ne lim googu ñu joxe baax na loolu ci seen façon wu jàng.
Suñu formation jaar yoon te yéen a ngi nii fekk ma sama lieu de stage, maa ngi nekkoon di liggéey di jàng ci pharmacie bi ma nekk, te mënuma toog tout le temps fac di jàng di def cours kese. Étudiant bi nga xamante ne mu ngi fac médecine dafa soxla di dem hôpital di def stage mi, di dem pharmacie def stage mi, dentiste yi tam dem ci clinique dentaire yi, te nombre boobu noonu ñu orienté méngoowul ak qualité pour enseignement de la médecine, looloo taxoon ñu bañ ko.
112 ndongo ba tey jotuñu inscrire ca faculté de médecine bi. 333 ñi nga xam ne ñoo desoon jot nañ leen dugal ca collège Saint-Christopher bu Iba Mar Diop, te lépp li nga xam ne moo nar a aju ci seen njàng, nguur gi moo ci nar a taxaw te jël ko.
Ci njàng ak njàngale la ñuy des, Aïssatou Paye Fall ak bëgg-bëgguk nguur Sénégal moderniser daara alxuraan yi. Ki nga xam ne nag moom mooy jëwriñ bi ñu dénk wàllu njàng ak njàngale, Serigne Mbaye Thiam, mi ngi ci doon amal ay tukki nemmeeku ci yile daara, ba tax na sax Serigne daara yu bari rafetlu wuñu mbir mi. Waaye Matar Gueye bu ONG Jamra moom la ma rafetluwul mooy doxalinu Serigne Mbaye Thiam ak na mu doxee ca mbir ma. Aminata Mbaare Sow ak Mohamed Dieng ci ay leeral.
Projet bu jëm ci yeesalaat nekkinu daara yi tàmbalee jur coow. Ñi nga xam ni nee nañu ñoom ñoo nekk ci daara yi gis ne ministre de l'Éducation nationale boolewu leen ci waxtaan yi.
Bi régime bu bees bi ñëwee, ñoom fexe nañ nas ay pexe daal di lëkkaloo ak yenn institution financières yu mel ni Banque islamique de développement, bu mobiliser nañu lu war a tolloog 10 milliards pour mën a suqali daara yi. Waaye lan la ministre de l'Éducation nationale def? Dafa jóg ne day def benn tournée nationale, dem seeti kilifa diine yi, Tivaouane ak Ndiassane ak Thiénaba et cetera. Loolu baax na, mais acteur école coranique yi du ñooñu, ustaasu daara yi la. Ñoom ñoo nekk ci ay association ak i fédération, te yéen a ngi leen di dégg ci rajo yi. Ñoom yóbbantewuñu, ñoo waxal seen bopp. Nee na kenn boolewu leen ci wax ji, kenn boolewu leen ci xalaat bi ak ci réflexion bi. Loolu mooy indi wax ji, du leneen.
Matar Gueye bokk ci ONG Jamra gis ni fi mu toll ni projet modernisation daara yooyu ngir mu mën a réussir faaw ñu boole ci ñi nga xam ni ñooy ustaas yi.
Day état dafa war a moytu di imposer à une corporation projet de réforme boo xam ne kenn associé wu leen ci réflexion bi. Comme que dara weesagul, ndax projet bi kenn déposé gu ko assemblée, ñu ngi yeesalaat gouvernement bi suñu xalaat mu di na yaatal géew bi, def séminaire bu yaatu boo xam ne bii dañ ciy boole ñépp.
Bi ñu woowee téléphone ki nga xam ni moo yore lépp lu jëm ci projet boobule, nee na fu mu toll nii mënu yëy yàbbi ci wàllu woowee, ndaxte biñ ko dénkee secteur boobule ak léegi yàggul dara.
Ñu wax ci ziara annuelle bu famille omarienne, ñu jàpp ko 16 jàpp 17 ci weeru janvier bi ñu nekk ca diwaanu Louga. Ñu ne fi mu ne nii nag matuwaay yi ci war a dem yépp jël nañ ko ci, ñu ngi ko fësal démb ci seenum ndaje ak ca màkkaanu jëwriñ bi ñu dénk wàllum biir réew mi, Pape Cheikh Ndiaye Diouf. Thierno Laurent Mendy teewe woon nañu ko.
Ci ñaan yi lañu dooreel bile réunion ngir waajal ziara annuelle bu famille omarienne ba ñu nar a amal ca Louga. Njabootu omarienne bi profito si di wax li nga xamante ni moom lay xaar ci nguur gi.
Ndox bi ak courant bi bañ a am délestage ci jour ziara bi ak sécurité bi tamit xawoon na manqué ci at yu passé.
Ñi nga xam ni ñoo yor wàllu kaaraange gi, ndox mi ak courant bi, di xamle nag dinañ def seen kéem kàttan ba lépp mën a jaar yoon.
Détachement GMI bi ñu laaj itam danañ ko def comme ni ngeen ko laajee, te comme ni ñu koy organiser rek, dina am détachement bu njëkk a dem pour jàppale d'abord commissariat bi. Mu def liggéey bi nga xam ne liggéey biy jiitu muy set setal bu baax, sécuriser bu baax.
Donte sax courant bi du coupé, waaye danañ taxawal benn groupe électrogène ci kër xalif bi ak ci biir stade bi.
Bile taxawaay nag, jëwriñ gi ñu dénk wàllu kaaraange gi rafetlu na ko lool.
Ñu am en tout cas yaakaar bu baax, surtout njort bu rafet, disons quand même si tenir ziara bi si anam yu gën a baaxee. Loolu yëpp nag instruction njiitu réew mi la, chef de service yëpp ak ministre yi, ku nekk si wàllam en tout cas téye na si ba mu baax a baax.
16 jàpp 17 dinañ ci amal ziara annuelle bu famille omarienne bi ca Louga. Ci ndaje bi nag amal nañ ci ab ñaan ngir lépp mën a yemb.
Football benn ponk la soxal sunu gaynde yi CAN 2015 Guinée équatoriale. Ñoom gaynde yi teraange yi jël nañu roplaan bi leen fas yéene yóbbu El Jadida ca diwaanu Maroc. Foofee la ñuy defee nag seen stage préparatoire. Gune yi Alain Giresse yi nee ñu nag noppi nañu ngir indi fi Coupe d'Afrique lu mësta am fii ci Sénégal. Pape Fara Ñing ak Modou Diop ba ñuy tàggatoo ak askanu Sénégal ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Fi mu toll nii gaynde yi tàmbali nañ lii di waajtaayu Coupe d'Afrique bi. Àllarba bi ci bëccëg 24 ci gaynde ci la ñu dem foofu ca El Jadida. Ay gaynde yu taxaw témb ngir sóobu ci Coupe d'Afrique atum 2015 bi. Yi les joueurs nag jàpp nañ lépp mu ngi jaar ci waajtaay bu baax, ndax sénégalais li ñuy xaar ci ñoom dafa rëy.
Pare nañ pour Coupe d'Afrique bi, donc ñu ngi def, dañu dem préparer premièrement. Bu ñu defee suñu préparation pare, ñu commencé incha allah Coupe d'Afrique bi.
Li ëpp solo mooy ñu dem ci étape par étape, def préparation bi nga xam ne moom moo ci war pour mën a pare nekk ci forme balaa Coupe d'Afrique bi di commencer.
Xam nañ bu baax li ñu fay xaar aussi. Incha allah dinañ dem pour def suñu kéemtulaay kàttan pour am fa dara.
Ñëwoon gunge si ndawu Alain Giresse yi, ministre bi yor wàllu tàggat yaram di dalal xel yi ci wàllu waajtaay bi.
Son excellence le président de la république jox na leen avion. Ñoom li ñu war a def sur le plan administratif ak lépp def nañ ko, ñu ngi dem. Mais balaa ñu la naan problème benn amul, il faut ñu yegg ba Guinée équatoriale fa ñu war a dal la ñu fay fekk ñu xam ko, parce que lii mën na am tey, suba la leen am.
Naam xam nañu seen poule bi métti na lool. Kara Mbodj ak i naataangoom nee nañ ci football kenn du gagné avant match.
Groupe bi métti la, mais tamit football moom dara dara impossible lu ci. Ñun ñu équipe lañ yoo xam ne ci Afrique équipe yu mag lañ, équipe la ñu respecté, mais bu weesoo loolu jeex na. Football football la, ragaluñ ci kenn.
Groupe bu saf la, waaye tamit saf na ci ñoom pour jouer ak Sénégal. Métti si ñëpp la nar a métti, donc ñun li ñu war a def rek mooy jéem a gagner match yi incha allah et jéem a dem lu nu ñu gën a sore.
Bu dee Diafra Sakho ko amoon solo lu ci groupe bi, joueurs yi ñu ngi dalal xelu sénégalais yi.
Diafra Sakho joueur bu important la ci kii bi, buñ sañoon mu ñëw, waaye comme ñëwul nag am na ñu fi nekk affaire yooyu ñëpp dinañ jéem a def liggéey bi. Boo xam ne dugg na rek xam naa di nga jéem a def sa kéem lay kàttan.
Diafra joueur la boo xam ni am na benn efficacité boo xam ne day dugal ay bii ci coupe compétition yi mel nii dañuy soxla joueur yu mel noonu. Tey nekku fi, doonu luñ souhaité, buñ sañoon mu nekk fi.
Moom joueur West Ham boobu kii di Moussa Konaté bu FC Sion moom moo ko mujj remplacé di xaarandi Sadio Mané dimanche bile. Gaynde dañuy amal ñaari jongante xaritoo foofu ci royaume chérifien.
Mbirum Diafra Sakho itam, maître Augustin Senghor àdduna ci li mu gis moom mooy ki nga xam ne moom mooy ñoom ñoo jiite West Ham di club ba mu nekk, ñoom joxuñu benn yoon cër club yi nga xam ne dañoo nekk fii ci Afrique. Ñu ne sax ñoom Sénégal noppi nañu def seen kéem kàttan ndax gune la gu bokk ci ñoom te it jaaduwul mu war a ñëw ñuy def fay seen mbir yoo xam ne mbiru naxa sa kandang la. Dañu koy teewlu maître Augustin Senghor.
Waaw, Sadio am nañu njort ne du am jafe-jafe parce que li nga xam ne mooy li doon mujjee ci information yi mooy ne professeur Fallou Cissé ak docteur yi équipe bi d'accord nañu pour que mu toog faju foofu tuuti Ba pare fekki ay naataango mi Al Jadida le dimanche 11. Te ba fi mu leen di wax nii amul benn changement, jotuñu benn bataaxal bu jógee ci équipe am Southampton pour ne du ñëw. Donc mën nañu njort ne rek dina fa teew si groupe bi. Donc li ci des mooy kaayu Diafra. Gis nañ ne ci mujjantal gi équipe am daf ñu génneel benn certificat médical buy naan que joueur bi non seulement munul du mun football fii ak juróom-benn ay bés, waaye tamit nee nañu que mënul sax jël avion, parce que dañ leen ne woon il faut mu ñëw teew fii si regroupement bi. Dem naa loolu yëpp, defe naa dañuy fexe rek nu ñuy téye joueur bi, mais ñun loolu comme mënuñ koo jéggi parce que kayitu docteur la. Li ñu def rek mooy bind fédération anglaise, bind tam FIFA, nee leen lii mooy situation joueur bi. Ñun si suñu gis-gis équipe am daf ko bloqué pour mu bañ a ñëw, te comme du ñëw si CAN bi parce que dañu ne dafa gaañu, warul mën jouer si club am ci période boobu, te dinañu dox tànk yu wóor pour que ñu respecter suñuy droit ak suñuy droit ay joueur. Bu ñu soxlee suñu joueur ci période bi, charte FIFA dafa ne dafa war a ñëw ak équipe nationale.
Jamono ju ne àddoo sunu gaynde yi ña nga ca roplaan ba leen yóbbu El Jadida. Ca yooyu jamono moom Boubacar Kambel Dieng jot naa dem ba egg foofee El Jadida. Ba mu yeggee itam am na jotu wër fa nga xam ne moom la sunu gaynde yi di dalloo ak def seeni tàggatu. La mu fa jële leen rek la foofee mën nañ faa am la ñu bëgg. Dañ ci ànd ak ndawal Groupe Futurs Médias ca Maroc ak li ko wër.
Hôtel Pullman rawatina taax ba ñu jagleel équipe nationale bu football bu Sénégal, gaynde rek lay xaar. Terrain football bi nekk file te muy wéy ci li nekk ci àddina bi yépp pare na. Fa ñuy dëkk tamit naka ci noonu. Footballukatu Sénégal yi nag lépp lu ñu bëgg ci seen wàccaay laata Coupe d'Afrique bi am na fi.
Le site se prête très bien à des concentrations. Nous avons des bâtiments séparés, donc nous pouvons loger à chaque fois.
Wax dëgg fii pour concentrer wu rek amul lu ko gën, ndaxte am na ay tabax yu bare yi nga xam ni mën nañ fa dëkkal ay équipe te seen yoon du nekk ci clients yi, maanaam daal kenn du gis sa morom ci hôtel bi lee. Terrain football tamit macha allah, wàllu entraînement lépp am na fi. Am na salle pour def tàggat yaram, pour def musculation, def vélo ñoom seen. Am na benn piscine bi nga xam ni sax ndox mu tàng moom moo ci nekk, jàkkaarloog tamit géej gi. Gaynde Sénégal yi kon daana mën a def seen entraînement fee ci piscine bi nga xam ni ndox mu tàng 32 degré moo ci nekk, te it jàkkaarloog géej gi.
Également, ils peuvent faire le sport, ils peuvent nager dans la piscine chauffée à 32 degrés et être en face de la mer.
Terrain football bu mucc ayib, ay garab yu toll ci 120 hectare ñoo ko wër, rawatina gazon naturel bi nekk ci fi ñuy jouer golf ci hôtel bi le te mu bokk ci yu gën rafet ci àddina bi. Hôtel Pullman sore na tuuti dëkk bi di Al Jadida. Foofu kon gaynde Sénégal yi jàmm rek lañ fa mën a am.
Pas de journalistes, pas de
Duñu gis journaliste bu leen neexee, duñu gis tamit ñeneen ñuy ñëw fii pour war leen déranger. Seen xel yépp li ci nekk mooy wàccaay bi, concentration bi ak tamit jëm seen wàllu lekk.
Leur concentration sur leur préparation physique, sur leur régime alimentaire.
Équipe nationale bu football bu dëkkam di Maroc dañ ko acc pour Coupe d'Afrique bi lee. Jalil Chebihi am beneen équipe pour Guinée équatoriale muy Sénégal. Équipe Sénégal bi lee sax directeur général Pullman am na ci yaakaar bu baax.
Bien sûr, au moins une petite semaine de relaxation ici, ils seront les bienvenus, on fêtera ça tous ensemble.
Avec la coupe.
Avec la coupe, bien sûr.
Boubacar Kambel Dieng dañuy des ci El Jadida ak it ki nga xamante ni si mooy Mohamed Bagat. Moom nag moo yor lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram ca bërëb boobee sunu gaynde yi di dalloo. Li mu gis moom mooy duñu am njàqare lu jëm ci wàllu tàggat yaram, ndax lépp lu ñu soxla ma nga fa. Dañu koy teewlu ak suñu ndaw.
Le Golf Royal d'El Jadida au Maroc présente toutes les conditions favorables pour une préparation et une mise à vert de toutes les équipes. Après,
Am na terrain bu football bu mucc ayib, àll baa ngi fi, loolu dana mën a permettre ngay noyyi bu baax géej gi, dëkkuwaay yi tamit macha allah, lekk bi naka ci noonu, am na foo mënee entraîner, fu la mënee massé ak ñoom seen daal lépp lu sportif di soxla. Am naa yaakaar ni entraîneurs yi ak football kat professionnel yi daan ci kontaan. Gazon bi tamit dal na xel, naam sax fi ñu toll nii ci weeru décembre dañu nekk ci defaraat ak ñoom seen. Waaye gazon bu normal la. Sénégal daaw nekkoon na fii laata muy football ak Côte d'Ivoire. Loolu it ñoom Alain Giresse kontaan noonu nan ci. Yaakaar naa tamit bii pa noonu lay demee. Di leen ñaanal tamit ñu def Coupe d'Afrique des Nations bu baax.
Content de séjour. J'espère que ça va aller pour ce séjour et bonne chance pour la CAN.
Ginnaaw tàggat yaram, yegg si nañ ci gëstu bi, mbokk yi. Tey ji mu soxal wàllu politique. Ci àllarba ji ñu fas yéene waxtaanee diggante bu xaw a ñagas bi dox ci OFNAC, ARMP ak yeneen kuréel yu ni mel ak ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ay ndombal tànk. Ñu bëri ñi yëngu ci lu jëm ci forum société civile bi. Li ñu gis moom mooy képp koo xam ne da nga ciy daw wala nga ci ŋàññi, bu yeboo rek nga xam ne da ngaa jël alal ju ñëpp bokk te ngay ragal ñu fësal say am-am. Loolu di gis-gisu Habib Sy. Codé Ndiaye moo nu ko defal, ànd ci ak Mar Dieng.
Ay jumtukaay yu mel ni ARMP wala OFNAC di saytu ni ñuy yore alalu réew mi, waaye yenn say seen liggéey dafay jafe lool. Coordonnateur bu Forum Civil di naqarlu mbir mu ni mel.
Kii nga xam ne day contrôler ak ki nga xam ne dañ ko dénk, su jubee xayrun, su jubul dafay jël, du nangu kuy teen di xool li ñuy aj wala. Mais donc ñooñu du ñu nekk ci anam bu rafet, du su nekkee jubuñu. Boo jubee nag da nga yàkkamti ñu saytu la, ne la fii dara amu fii, dalal xelu nit ñi, nga génn ñëpp ni kii modèle.
Habib Sy moom jàpp ne yenn saay danañu joxoñ baaraamu tuuma yenn autorités yi te fekk na lañ leen di toppee defuñu ko.
Dépense yoo xam ne moom la ñuy wax dépense yu ndaw yi, ay 50 millions, 6, 70 millions, kooku ministre bi du xam sax nu mu demee. Moom la ñuy wax demande de renseignement des prix yooyu. Bu demee foofu nag, directeurs yi nga xam ne ñoo yore seen service, ñoom ñoo koy def. Mais bu corps de contrôle yi ñëwee daal ne gis nañ demande de renseignement des prix, def nañ fa lii, niñ ko defee du yaadu, jaaduwul rek. Presse bi moom day bind rek ministre sangam jàpp nañ ko, def na si et cetera. Xam nga loolu ci homme politique mooy sanction bi gën a métti. Moo tax ministre yi des fois seen coow di bëri ci fànn boobu. Alors mais dafa laaj quand même ñi nga xam ne ñooy def information ici ñu xam nan la ñuy exécuter budget pour que ëllëg sa biir yu mel noonu bañ a am.
Ci mbiru rapport yi nga xamante ne ni danañ koy faral di ŋàññi, suñu interlocuteurs yi gis ne loolu lu normal la.
Ñoom tam ay homme public lañ. Suñu publier information ci yow, sa jabar dina ko gis, sa doom dina ko gis, ñeneen ñi danañ yoreel devoir d'explication. Am na ñoo xam ni pour le principe il faut ñu réagir, am na ñoo xam ni ils ont les éléments de réponse, mais loolu aussi c'est le principe du contradictoire.
Mais du caage ne rek ministre bi def nañu rapport mu contesté li nga xam ne rapport bi wax na ko, ñu ne ministre ak organe de contrôle dañu am ay ñagas-ñagas. Loi bi moo tëddee noonu, buñ la tuumalee il faut nga tontu.
Yore alalu mbooloo ci ay anam yu leer, muy lu nguuru Macky Sall di faral di woote, mu des rek ci autorité yi ñu appliquer slogan bu ni mel.
Codé Ndiaye, sant nañu la. Ñu yegsi ci ponk bu mujj bu xibaar yi, li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal niñ ko baaxoo di def saa su ne.
Jërë ngeen jëf. Jinne lu mu ay ay fi lay bàyyi béjjënu xar mu dënk. Waa Cour répression enrichissement illicite lu ñu taqe-taqe mënuñu atte kii di Abdou Khalil Bourgi, ñu gën koo xam ci Karim Bourgi. Observateur nañu dañ ko munta teg ay gët ne ba coow la jollee ñu woo ko mu wax leen la mu leen di wax ca la abbé njool mi ne mër naa ni kaani ne mes ne menten kenn xamul fan la nekk. Observateur nañu moom Abdou Khalil Bourgi moomee bu ñu sàgganul lay sottal layob Karim Wade ci moom lay jógee, ndax la mu ca xam moo bari. Ne boo demee tribunal ba di fekkee layob Karim Wade aw turam ngay dégg ñu koy jaaba jonge am Karim Bourgi indi Karim Bourgi. Karim Abdou Khalil Bourgi moomee journal bi nañu ci ñu ko xamul mook bi boo Bourgi mi ñu tegoon ci balankaar indi ci tribunal ba ñoo bokk genn geño. Bi ko fi waa commission instruction bu cour répression enrichissement illicite laajee la mu leen waxoon wax ju leer la, ne woon na leen bépp société immobilière boo xam ne groupe bi boo Bourgi ñoo ko moom am naa cay action, am na ay action ci restaurant ba tuddal leen ñetti société yoo xamante ne ji nee na am na cay action, tegal leen ci ne am na benn wata X6 BMW ak ñetti compte banque ci réew mi. Yéenekaay bi nañu bu ñu ko gisul nag moom Karim Bourgi layob Karim Wade nar naa taq suuf. Sud Quotidien nañu démb ci tribunal ba waa cour répression enrichissement illicite toogee leeral ay société offshore yoo xam ne nee nañu Bibo Bourgi moo ko moom. Mujj gi dañ na fa ñukk wax joojee nekk fay wax waxi Petrotim ak Alioune Sall, coow li na kurru ci biir tribunal bi. Walf Fadjri nañu Karim Wade fa nekkoon doon ko këlee ak kañetloo Macky Sall ak rakk ja Alioune Sall. Populaire nañu lépp nga dooree ca ba ñu ne Karim Wade ndax am ngay laaj yoo bëgg a laaj Fatou Mballo bu cabinet Pape Sambara Diop. Karim Wade ba mu jugee dafa nekk di gaaral wàccal leen mu di Alioune Sall ak Macky Sall, ndax daf ne leen dans un pays X, maanaam réewum ala xam ku ñu naan buur Fatick buy joxe, ku ñu naan buur Guédiawaye di nangu. Populaire nañu waaye laata muy daaneel question ba ci la ko président bu tribunal ba daggee ne ko poser question ku fi nekkul loolee bokkul ci ngor, demalal sa bopp ba ci buur Fatick nga laajal ko question bi sa bopp. Moom ci boppam di Karim Wade réew mi quotidien nañuy témoigner yu ne woon démb ci tribunal ba dañu ko setal. Laas nañu ca ña ko setal bokk na ci ñaar nit yoo xamante ne ji ay directeur la ñu woon ca domaine. Démb setal nañu Karim Wade ci tribunal ba. Tribunalum Ndakaaru Di palais de justice Lat Dior, coono ba fa askan wi di dund moo raw fuuf coono bi fëriñ di dund ci pour laata muy doon mburu. Le Quotidien xëy leen fajaro def gëstu bu yaay ci tribunalum Dakar, ña fay dem ak coono ba ñu fay dund. Yéen a kaay beeg li mu ci gis yëpp tënk na ko ci benn kàddu, mu di temple de lamentation, maanaam barab boo xam ne ñaxtu yi neen la. La jur ñaxtu yi, Le Quotidien nañu moo di dem fa amee fa information lu jafe la. Am na ci ñoo xam ne dañuy àtte seen mbokk, ñuy wër saal ba ba àtte ba jeex, ñenn ñi kenn du leen orienté, dañuy dugg ci tribunal ba di wër bay bëgg a dee. Cheikh Sidiya Bayo bu doon dee du ko tee génn réew mi. Sud Quotidien nañu kilifa réewum Sénégal ñoo jël dogalub génne ko, moom opposant Gambie bi newoon Sénégal cay joore xeer waa Gambie, France nañu ko yóbbu. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur, moo ko dëggal démb la xam le ne Cheikh Sidiya Bayo jotoon nañoo wax ak moom ci loolee ba mu ne lim doon def dana ko bàyyi. Ginnaaw bi nag ci la ci dellu siwaat. Kilifay réewum Sénégal mënuñoo nangu nit nekk fii ci réew mi di joor réewum Gambie ay xeer. Libération nañu tey ji ci ngoon bu sàgganul moom Cheikh Sidiya Bayo reer a ko fi bàyyi, buy reer di ñibbi ropplaanub Corsair moo ko yóbbu. Waaye ngir bañ a génn réew mi tax na moom Cheikh Sidiya Bayo li mu wax moo di daa wopp. Laas dañu wopp ji lu am la, xëtër bu fënax di infection pulmonaire moo ko dal. Le Témoin nañu en tout cas jéggalu na waa Sénégal ci jëf joojee mu def, jéggalu kilifay réewum Sénégal, waaye du tee mu dem. Doon tey avocat moom Cheikh Sidiya Bayo ñi ngi sàkku ci kilifay réew mi ñu dellu gannaaw ci génne gi ñu ko bëgg a génn. Direct Info nañu ñoom avocat yi ñoo fi tuggu mbër sànne yam, lu ñu mën ñoo ngi koy def ngir bañ seen client bi génn réewum Sénégal. Ñoo ngay waajal sax dem ba ci ministère affaires étrangères bu réewum France yóbbu fa yëf yi ñu koy toppee moom Cheikh Sidiya Bayo di coup d'état bu ñu doon wàcce Gambie. Direct Info nañu am na benn télé privé bu fekk baax fii ci Sénégal bokk na ci coup d'état boobee, ndax Thierno Ndiaye di milliardaire Gambie bu nekk ci États-Unis moo waajal yëf yi. Dem na ba fay télévision boobee jox ko xaalis ngir bëgg bu coup d'état ba jàlloon mu mën a taxaw ci télé Sénégal bi ne moom mooy président Gambie. Cheikh Sidiya Bayo moomee lakk daay gi mooy kan? Observateur xëy ñu wax lu bari ci moom ba waxaale ñu lu ca kenn xamul woon. Li ñëpp xam te di ko waajal mu di Coupe d'Afrique ba, président Macky Sall dugg na ca ba ca bopp ak baat. Yëral xët u njëkk La Soleil. Démb ca palais de la République la doon jébbal gaynde Sénégal yi drapeau bi. Yéen a kaay bi nañu ca ndajama président de la République dojj na gaynde yi ba noppi gën leen a yokk doole. Le Témoin nañu la mu leen dikk moo di buñ ko indilee coupe bi, suwër bu ca nekk dana la jox 30 million. Président Macky Sall ak i gayndeem ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu Macky Sall dojj na gaynde yi. Laa sit xëy waxe ko noone Macky Sall dop les lions, nee na footballkat bu ci nekk bu ngeen ko indilee coupe bi dina la jox 30 million. Li des nag mi ngi ci seeni tànk jamono ji, wan leen ñëpp ne kenn gënu leen a yey ci coupe bi. Observateur nañu ñuy wutali coupe boobee léegi leer na, Diafra Sakho du ci bokk. Waaye sport nañu ginnaaw léegi Diafra Sakho gaañu na, wér na ñëpp. Moussa Konaté ak Henri Saivet ñoo fi des ne solution. SGBS bu ñu fa wutul solution kër ga ci këpp la jëm. Bi leen grand place banque bi di SGBS, yéen a kaay bi nañu njiit lu yees la fa nekk léegi, ñu naan ko Yaan Antey di doomu France, wute wute ku ñëw ngir këpp kër gi. Aw doxalinam, jéego yi muy teg ak na muy dundee ca banque ba, loolee lépp la grand place boole ba tax mu xëy di laaj ndax Yaan ñëwul ngir liquider.
Mohamed Ndiaye, ñu lay sant di la gërëm, yéen tamit naka noonu ci teewlu bi, di leen ñaanal kenn dalal jàmm di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.